Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Jamono ji ñu tollu, murit boo laaj lu yitteem, li mu lay tontu mooy waajal bésub cant gi, bésu xéewal yi, bésu mbégte mi, te moo di 18 safar. Mu nekk bés bu jara fonk, bés bu jara jox yitte, bés bu jara sonne, bés bu jara màggal, ndax li ci boroom wax dafa rëy. Bokk na ci li mu waxoon ne: sababu xaybatiya ann Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ci gàttal rek, nee na bokk na ci li sabab sama tukki bi, ci la Yàlla jaare ba yëkkati sama daraja ba mu kawe, ci la ma Yàlla jagleel may ramm képp ku ma bokkal jamono, ci la ma Yàlla jagleel martabam xaadimu rasul, muy kiy liggéeyal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu sax dàkk. Mu dellu waxaat ni: asiiru maa al abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaaka asiiru. Tubaab bi ci gàtt xelam bi may yóbbu ca dëkk yu sori yi, jàppoon na ne maa ngi ànd ak moom di dox, fekk loolu àndub zaahir la rek, waaye ci baatin bi maa ngi ànd ak gaa yu baax yi, ñu di ma gunge saa yu ne. Moom ku tedd ki ba tey daana wax naan: sama bés bi nga xam ne ci laa dëgmale woon ci tukki bu màgg ba, saa yu dellu seetee na ngeen ma ci santale Yàlla, li ko dale ginaar ba ci gëléem, bu kenn xeeb te bu kenn yéem. Sëriñ Saalix Mbàkke mi nekkoon juróomeelu xalifaam daana ci yokku naan: ñaari nit dey, saa yu ñu dendee, kii fonk bés bi nga xam ne mooy 18 safar, kaneen ka fonkadi ko, saa yu ne ñuy gis ki ko fonk li muy rawe ki ko fonkadi. Mbokk yi, ki ko fonkadi nag mooy ki ko ñàkk a jox yitte wala worma. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin bëgg a delloowaat buum ca boy boy ga, bëgg a fës feeñ ci bés bu màgg bi nga xam ne mooy 18 safar ba dootul na booti. Fas yéene na di ci ànd ak yéen ci ay gëstu ak i waxtaan, ay reportage, ay feeñal ak i fësal ci safar yi nga xam ne moom la ñuy organiser ci gox yi ak goxaat yi, waaye ay gëstu ci jeexit yi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuuba ak mag ñi àndoon ak moom bàyyil askan wi. Mbokk yi, moo tax ñu leen di ñaan ngeen gaaw abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax loolu yépp day bokk ci liy gën a dëgëral, di gën a jàppale liggéey bi, di ko jëmale ci kanam. Seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin mi ngi wax jërëjëfe Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér. Jàngeen jëf. 18 safar 1445 2023, ay mbégte rekk lay doon.